Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, unité 17 plan Jaxaay, ña fa dëkkee ña ngay naqarlu lëndëm ga nga xamante ni ca la ñu nekk. Ne nañ situation bi 3 at a ngi ñu koy dund. Maire ba nag la ñu ca joxañ baraamu tuuma, bëgg mu able ñu indi leen délégation spéciale. Juróomi cas yu viol bis bu jot ca Pikine, association bi ëmb juriste yi ñoom ñoo ca dooti. Ne nañu nañuy kalaame ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ñombe yu ni mel la ñu wàccoon ci askan wi ngir yee leen ci situation boobu ak la mu mën a jur ci xale yi. Louga bu ñu fàggee foofee, ndaw ña ñoo taxaw, ñoom la ñuy jooy moo di tardé gu région Louga tardé. Nee nañ bu ñu koy méngale ak yeneen diwaan yi, 40 at ak léegi, nee nañu lu tax ñuy wax amu fa. Ba tax na taxawal nañu benn kuréel ngir situation ba soppiku foofu. Nee nañu mënuñu lu ñu bëgg wéy di ko wutali ji fële ca Ndar, faaw ñu gestu kon Louga. CODESRIA xëy am ndaje tey ji ngir nag waajal beneen jàkkaarloo bu am solo ca Bamako. Wàllug jàmm ak li nga xamante ni moom moo di karange moom la ñu fa fas yéene waxtaanee. Dinañ dikkit ak reportage tabaski, ñu tase ak ñaari ndaw fële kon ca boru zona. Ñi ngi ci nag lu jëm ci loo xamante ni njaayum xarmeek la ko wër. Ñoom ca loolee la ñuy xool daal ba am loo xamante ni danañu ko mën a yóbbu ca seen kër. Ñu gis ni waxtu wi mbir mi moom lu leen arrangé la. Njeextal xibaar yi danañ am gan, professeur Mbaye Thiam dina dellusi ci wàllu actualité bi. Ponk yaa ngoog nustu ñu yaatal ko. Ndelu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak ña dëkkee fële kon ca unité 17 ca plan Jaxaay. Ñoom nee nañu lëndëm gu tar ga nga xamante ni moom moo ne ca diwaan ba, moom la ñu xajootul. Nee nañ nag 3 at a ngi seen gox boobee ak la ko wër kuruus lay def guddi. Ñu joxoñ ca baaraam nag maire ba ca boppam ak na mu yoree gox ba. Nee nañ mënut, ba tax na ñu jëlee ko fa. La ñu bëgg indil leen délégation spéciale. Ñu janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi, nettali Ousseynou Thiam, caméra Bira Diagne.
Ñàkkuk li di éclairage public lu mat 3 at a ngi nii, li di askan wa yeewoo ca unité 17 bu plan Jaxaay ak quartier yi ko wër, ñoom nag mer ba futt lool la ñu def jëmale ko ci seen maire bi.
Ñoo sonn ndax depuis 10 at ñoo ngi fii, ñaari yoon lan nu fi taalal lamp yi. Booba ba léegi si mënu noo taalal lamp yi, ndax maire bi mu fi ñëwee taxaw, dañoo waroon a taalal ñu lamp yi, waaye taalal ñu lamp yi. Ñu bëgg nag defu fi dara la fi deful, ñu na fi jógee keneen ñëw.
Nañu abal quoi, ñun dañu sonn, tellement dañu sonn, parce que Jaxaay ku jóg sax pour bëgg a liggéey Jaxaay, maire Mor Sarr ba day ñëw ne da lay porter plainte. Waruñoo raser le tëli, waruñoo taal éclairage public bi. Sonn nañ, sonn nañ.
Ci yoronu kii di maire bu Jaxaay woowu, askan ne nag dañ leen bàyyeeg seen bopp. Ñoom li ñu bëgg a tey rek mooy maire bi abal leen.
Station Jaxaay mooy lan moo tax ñu bëgg ñu forcer maire bu nga xam ne jàngul, il est incompétent, mënul gérer ay ressources. Maire bu nga xam ne sunu suuf si yëpp caxa caxa na ko di ko séddale ay nitam. Loolu ñun dañu koy bañ. Maire bi moom la ñuy wax Mor Sarr Ba. Jàngul, mënul bind, mënul calculer, mënul xayma, mënul def dara. Budget bi sax xamul sax lan mooy jafe-jafe askan bi. Ku fiy génn war a xëy fajar, da ngay tiit ba baa ngay jot tali bi. Loolu mooy li nga xam ne ñu suñuy problème la. Musul afficher délibération. Waaw, délibération bu ko defetee na ko afficher. Li muy def ci délibération dafa bari te musul afficher dara. Te foncier bi ni ñu koy gérer normalul, am nañ ci ay preuves à l'appui. Da koy jël di ko may conseil yi wala mu koy séddale ay nitam. Loolu mooy li nga xam ñun daf ñu metti.
Mu doon askanu Jaxaay nag ne dinañu woyal xeex bi, di ñaan ca geneen wàll nag ñu amal leen ab délégation spéciale ci lii di boppu maire bu Jaxaay.
Ñi moom ne na ñu nga jëm ca coow lu jëm ci wàll xeeti séddoog jaay crédit yeeg yu ni mel jot koppar. Nee nañ bu ñu moytuwul danañu ca dëddu tëj seeni boutique, duñu ko def. Journée sans vente la ñu wax. Ñoom nag nee nañu faaw ci loolee ñuy def ñu gën ci gis seen bopp, seeni patron bàyyi leen wenn wàll wi ci wàllu pourcentage ak lu ni mel. Ñu janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi, ñoom ñooñee nga xamante ni kon ñoom ñooy yëngu ci wàllu produit yooyu. Indi nañu ci ay leeral ka wax seen tur, Al Ousseynou Ba lay wuyoo, mu bokk kon ca union boobee. Ñu teewlu ko ci micro Mame Biram Diouf.
Am dafa néew. Grossiste bi dañoo dajaloo ñoom ñëpp, ñu def benn bloc, benn asso amical, benn kii bloc, ñu ne nañ jaay affaire bi cher. Da ngay gis grossiste boo xam ne du jaay, toog un mois defoo commande, weer bi dee ñu versé la ay millions. Loolu fu ñu ko teg?
Man may liggéey, man du ma am dara. Pourcentage, ñun dañuy réclamer 1,5 wala 2 %. Ñun loolu la ñuy réclamer parce que marché bi dafa bari ay problème. Ni ko grossiste si waxee, marché bi bari na ay problème. Ñii dañuy liggéey am, ñii duñu liggéey am. Ñu ngi waaj fan yi pour gën a jokkoo ak ñoom, pour aussi tamit mobiliser ñu mën a def grève générale, duñu jaay produit su fekkee àndul ak ñun, ba mu xam ne ñun ñoo yor distribution bi, du grossiste yi, duñ si lenn. Dañoo bëgg mu xam ne ñun ñoo yor distribution.
Wéy ci wàllug xibaar yi kon, àddu ci leneen, xeexu lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di viol yi. Kon juróomi cas bis bu nekk ñu ni ña nga koy xayma fële kon ca diwaanuk Pikine. Association bi ëmb juriste sénégalais yi bëgg nag ñiy def ñaawteef yooyee ñu leen di boole ba yoon mën a wax ci seeni jëf yooyee. Ñu doon def benn session de formation dugal ci nag askan wi ngir ñu bàyyi xel ñiy dund lu ni mel ak la leen ca mën a fekk. Ñu teewlu ci kàdduy Awa Fall kon bokk ca boobu association ci micro Salis Sow, caméra Asmalik Diop.
Liggéey bi ñu ngi ci parce que projet la bi nga xam ne AJS daf ci nekk en partenariat avec le ministère de la Famille à travers projet bi ñuy wax PASNEC. C'est tout juste pour permettre ñi nga xam ne dañu nekk ay leaders communautaires ci seen wàllu gox goxaan, ñu mën a nekk ñoom tamit suñuy loxo ci seen communauté. Ñi nga xam fi nga xam ne ñun mënuñu fa yegg, ñun en tant que par exemple jigéen ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci yoon, ñoom ñu yeggal ñu fa. Nga xam ne cas yu mel noonu suñ ko jànkoontee, dinañ mën a xam lan la ñuy def, mën a gindi askan bi. Ñu déjà ñu nekk ak askan bi, mais ñu gën a jege askan bi. Déjà daal di liñ fi génnee tey yëpp, ñu dem ñu partagé ko ak askan bi. Askan bi xam ne que tey ñoom ñii am nañ ay notions yi nga xam ne def nañ ko ci ñoom, nga xam ne tey suñu amee ay problème, xam nga Médina soit sori na wala Pikine sori na, ah te foofu la suñu boutique yi nekk fii ci Dakar. Donc ñoom dinañ mën ci tàng-tàng bi xam yan mesure nañuy njëkk a jël avant ñuy gën a sori.
Ñu wax ca leneen, ñi it bëgg nañu ñoom ñu jël ay mesures ca seen diwaan boobu Louga. Ne nañ 40 at a ngi boobaak léegi dara lu tax ñuy wax kon amu fa, mënuñu lu ñu bëgg foofee daal di wutali ca Ndar. Ba tax na ay ndaw nag ñoom ñoo taxaw, ay jeunes Lougatois daal di taxawal benn mouvement, ne nañ ñoo fas yéene léegi défendre Louga, wax ci ay intérêt ma. Ñu amal ci am ndaje, ñu fekk ji fa suñu ndaw ci diwaan ba.
40 at ci ren Louga am ko biñ ko tabee mu di ab région ak léegi, waaye ba tey bëri na yu nga xamee ni si askan wi bu ñu ko soxlaa dañu koy jëgaani feneen. Loolu nag naqari bu baax ay ñenn ci ndaw yi nga xamee ni ñoo yeewoo ci diiwaan gi.
Ay milliards a ngi daw ci yeneen dëkk yi. Boo xoolee Louga, dañ leen a desal ginnaaw ci yu baree bari, ndax lu ñëw bu ñu fa waroon a def benn service sax dañ naan nañ ko yóbbu Ndar. Waa Louga jóge fii dem Ndar pour di wuti loolu.
Mbooleem jafe-jafe yooyu moo tax ba ndaw ñi ñoom di tàllal loxo nguurug Sénégal, di sàkku ñu gestu leen ci mbooleem programme yi nga xamee ni si ñu ngi koy yëkkati jagleel ko région yi ngir ñu suqaliku.
Am na benn bureau bu ñu def Ndar boo xam ne nii Louga li mu am ci ay immigré, Ndar amu ko, Waalo amu ko. Ma bëgg yooyu noonu état bi dinu ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax ci dëkk bi lañu bokk.
Ci programme yi nga xamee ni si mi ngi koy taxawal biñ ko sampeek léegi, kuréel gi fas yéene jàppale jigéen yi ci wàllu financement ngir ñu mën a suqaliku.
Parce que gis nañ ne jigéen ñi sonn nañ, surtout ñoom, mais gis nañ ne bu ñu leen jàppalee ak ay financement lu mu ndaw ndaw dina baax, parce que tekkiwul ne da nga jël ay millions rek xëpp leen ko noonu. 25 000, 30 000 francs, jigéen mën na ci jàpp suqali boppam ndànk-ndànk.
Lu toll ci 40 groupement jigéen ñoom kuréel gi tànn leneen ngir jàppale leen ci wàllu financement. Loolu nag ñu tàmbali ko ak cérémonie bi nga xamee ni si lu toll ci juróom-ñaar ci ñoom daal dina leen di jébbal seen ay chèque.
Beneen gox boo xamante ni jàpp nañ ne xëy na moom it tardé na, mu di Diourbel. Mouvement Dooleel Askan foofee ñoom ñoo fa daal di taxaw def kon xayma gu ni mel. Bañ ko xoolee daal ba xoolaat ko, la ñu gis ni seen diwaan boobu taxu ko dox. Boobee kuréel kii di maître Ibrahima Gueye moom moo ko jiite. Saafara nag la bëgg ngir ñu daal di suqaliwaat gox ba bu baax. Ñu amal ci assemblée générale, moom maître Ibrahima Gueye àddu ci micro kii di Mohamed Diop, caméra Talla Samb.
Ndax Njaareem, yéen ñi nga xam ne yéen a ma féete mag tuuti, su ngeen fàttalikoo 30 at, 40 at ci ginnaaw, mbéyum ndër amoon na fi doole lool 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 lool. Boo demee Géejawaay, marché Njaareem, ci Njaareem bi lañ ko duppee ndax légumes yi ñu doon béyee fi di ko fa jaay. Léegi tey bàyyi nañ loolu, muy dellu ginnaaw di dellu ginnaaw ba naax saay. Te Yàlla def na ñun am nañu suuf su bëri, am nañ ndox, suuf si nangu na loolu. Waaw, tey ñi nga xam ne ñooy doxe ci kàddu Njaareem, su fekkoon ne def nañ tey loolu seen yitte, fexe ba programme yu mel ni programme bi président Macky Sall di déroulé, ñu koy wax domaine agricole communautaire, ñu fexe ko ba andi ko fii ci Njaareem. Barki démb maa ngi seetaan télé bi, am na benn ministre bu nekk fële Notto Diobass, fexe na ba yóbbul ko dëkkam. Loolu bu ñu fexe woon tey ba andiwaat mbéyum ndër boobu, ñu mbéy fii ay maanaam lépp luy léjum mu sakkan lool, mais koom gi ñëpp ciy gis seen bopp. Développement dafa am nu ñu koy xalaate bala nga naan naam ne fa. Infrastructure nag waxuñu ne baaxul, baax na lool, mais kuy añ bëgg reer mu lay të tal ngaa dem taloo dem naan da ngay yàq xaalis ci ay lieu de loisir fu ñuy fawe. Donc économie nag bu ñu ko relancé ba mu dox, bu doxee rek lépp da cay topp. Banques yi yëpp a ngi Touba, amuñu Njaareem, lu tax? Économie ba moo dox.
Wax ci leneen, wàllu dem ak dikk bi. Loolee nag gannaaw Dakar Dem Dikk, ña ngay dëgmal Sénégal Dem Dikk, daal di kër liggéeyukaay boobu fas yéene kon dugal loxoom ci transport interurbain bi ak lu toll ci 20 bus yoo xamante ni daal nañ koy présenté ki nga xamante ni moom mooy porte parole xalif général des Tidianes. Ñu ni la waral lu ni mel nag moo di dañu bëgg xeex ak tolof tolof yi askan wi di dund ci wàllu wajaas bi, waaye it grève chauffeur yi. Dañu dem ba ci diwaanu Thiès, fekk ji fa Cheikh Anta Diop Selatir.
Dakar Dem Dikk dugal loxoom ci wàllu transport interurbain di projet bu ñu duppee Sénégal Dem Dikk, di ay car yu fas yéene daw ci diggante Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Kaolack, Tamba ba yeneen i région yi.
Bis yooyu dugg nañ Sénégal, ñu ngi fii te daañ it si lu néew ci ay fan daañ ko dugal ci réseau bi pour muy jógee Dakar, Thiès, dem Kaolack, dem Touba, dem Saint-Louis, dem Podor, Tambacounda. Moom mooy première phase test bu ñuy def. Loolu balaa ñu koy def ci tali bi, laaj na fu ñu dem ñu ñaan fa, sàkku ñaan, recueillir leur prière pour que vraiment projet boobu ñu def ko ci jàmm, comme ni ko sëñ bi waxee rek léegi, xalif bi tey ñu ngi Tivaouane.
Seen yéene tey jii de moom mooy fexe nag ba jàppale askan wi nga xamante ni dañ daan am ay tolof tolof yu metti lu jëm nag ci wàllu dem beeg dikk bi, rawatina grève yu bari yi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku, yenn transporteurs yi di ko def.
Grève ak bañ grève, il faut un minimum de service public pour nit ñi di dem ak dikk, dem liggéey, bañ leen jël en otage. Bañ tamit ni Tabaski bu jotee, Korité jot, màggal jot wala gàmmu, ñu jël ñi ñaan otage, ñu yokk paas yi de façon discrétionnaire. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Te loolu Sénégal Dem Dikk bi ma leen di wax, paasu décembre mooy paasu janvier. Kenn du fi yokk paas parce que uniquement fête am na, jël ñi ñaan otage. Te aussi bu ñu demee ba yokk qualité bi vers le haut, mooy ñu am pour la première fois ay bis yoo xam ni ay climatisation moo nekk ci biir, di la yóbbu fépp fu la bëgg a neex. Donc je pense que ñi nga xam ni amuñu ko, dañu war a dem wuti bis su ko am pour que Sénégalais yi gis seen bopp.
Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin rafetlu ko lool, gis ne di projet bi de projet bu baax la, Sénégal yépp ci war a jàpp, ndaxte lépp loo xamante ne aaju na ci dem beeg dikk bi de, jafe-jafe yi ñu ciy nemmeeku jéggi na dayoo ba gouvernement bi war na cee taxaw saafara.
Ñu wax ci leneen loo xamante ni jàpp nañu ni ca diwaan mu di kon Pikine Nord ñàkk na fa mu jëm ci wàllu deret, ba tax Génération Futurs Médias ña nekkee foofu lëkkaloo ak yeneen ñaari kuréel, ñoom def nañ fa don de sang bu am solo. 200 kon poche de sang jot nañ ko fa collecté. Maire ba ca boppam nag mooy laaj banque de sang ca diwaan ba. Ñu teglu ko moom, teelu ko moom Amadou Diarra ci micro Salis Sow, Asmali Diop.
Aujourd'hui, nous avons l'hôpital de Pikine, nous avons l'hôpital Dalal Jamm qui va incessamment ouvrir ses portes. Moi, j'ai deux postes de santé et le centre de santé de Dominique qui est à côté de nous. Mais ce que je suggère, c'est également au niveau de la banlieue, une banque de sang.
Njégalu ci élément boobee ci kàllaama nasaraan, nañu ci dellusiwaat ci kàllaamay Kocc. Wax ci Codesria mi organisé altine ji am ndaje ngir waajal lël bu am solo boo xamante ni danañu fi waxtaanee wàllu jàmm ak karange fii ci Afrique. Bu boobaa ca Mali la ñëpp di daje. Ca waajtaay yooyu kon la ñu fi xëyee. Kii di Bakary Samb, directeur Exécutif kon bu Timbuktu Institute moom moo ci indi ay leeral ci micro nga xamante ni moom mooy Oumar Mamadou Bassoum.
Yëpp gis ñu benn dëkk boo xam ne terrorisme armée moo ko fa jëlee. Boo xoolee ci Afghanistan, armée militaire yi américains yi nekk nañ fa 10 at, taliban yaa nga fa ba léegi. Fii ci Mali, France ñëw na fa ba léegi, jihadistes ñu nga fa. Non seulement ñu nga fa, mais dañ gën a yokk, dem ba ci mouvement de libération du Massina ak laal Côte d'Ivoire, laal dëkk bu mel ni Burkina. Yaakaar naa ni kon war nañu xool nu ñu mën a fexewaat ba li fi nekk ci ay kilifa diine, li fi nekk ci société civile, li fi nekk ci ay ñoo xam ni mën nañu sukkandiku ci cëslaay li nga xam mooy suñu culture, pour xool nu ñu defee médiation, nu ñu waxtaanee ak ndaw ñi. Loolu moo ëpp solo foofu. Ndaw ñi, dëgg la, ñoom mbir mi laal na leen parce que ay victimes lañu, parce que ci bëri ñoom la ñuy utiliser ci xeex yu bëri, mais aussi ndaw ñi ñoom la mouvement yi yooyu nga xam ni mel ni Boko Haram wala ñeneen di jéem a utiliser pour def ñaawteef yi nga xam moom la ñu def ci Nigéria ak ci nord du Mali. Kon li ci war rek mooy yar bu mat sëkk, mais aussi prise de conscience boo xam ni bu ko kilifa diine yi àndee ak famille yi ak ñi nga xam ni mooy société civile ak yarkat yi, yaakaar naa solution beneen mën na am boo xam ni du nekk solution militaire kese.
Wax ci wàllug politique ak li nga xamante ni moom moo di kon réero gàmm fële ca Parcelles Assainies ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di socialiste yi. Kon dinañu ci dellusiwaat lu mu ci mënti doon foofee. Nee nañu waxtu wi ñaari camp moo fa nekk, ñu daal di kon xaajaloo, ñii ca Benno Bokk Yaakaar, ñeneen ñi taxaw Ndakaaru la ñu gëm ni kon moom mooy am ndam ci Haut Conseil collectivité territoriales yi. Des na dellu si ca xiro beeg ŋaayoo bi foofu. Professeur fii ak élément bi di yegg si, jublu nañu ci lu jëm ci yooyee élection. Campagne bi kon tàmbali na ci week-end bi. Ñenn ñi jàpp nañ ni xëy na amul solo, terewul xëccoo bi bari na ci, coow laa ngi ci.
Jërëjëf Adja Ngone. Am na solo, amut solo moom dootu wax ji, ndax li ñu wax béy wéy na mbuus. Bu fekkee ne askan wi woo nañ leen, laaj leen ndax d'accord ci ñu taxawal lii, ñii ne baaxut, ñii ne baax na, askan wi moom dem wote ne bëgg nañ ko, ala kulli leen dañ koy taxawal. Li ci nekk kay mooy nan lañ koy defee ba nga xam ne li ciy yaakaar du tas, ndax nit ñi nag sonn nañ ci defar Sénat, dàq la fi jóge woon, jóge Conseil économique social, dàq ko, indi Sénat, indi leneen. Loolu du objectif bi. Objectif bi moo di réew moo xam ne seen alal bariwut te bëgg-bëgg yi bari, lépp lu ñuy taxawal war nañ caa jiital lan lay jariñ askan wi. Ña cay nekk it war nañoo njort ne ay soldaar lañu yoo xam ne buñ fa nekkee askan wi lañ fa nekkal avant ñu fa nekkal seen bopp. Mu des nag parti ci seen biir moom fokk ñu xëccoo, parce que bu fekkee ne politique dafa nekk métier ci réew mi, di ci faj soxlaam, saa yu ñu lalee jëf jëm jëm-jëmu politique rek fokk mu indi xiiroo ak ŋaayoo ci biir parti ak ci parti yi nga xam ne ànduñu. Waaye ne yaakaar naa ne campagne bi moom du bari solo, parce que ala kulli haalin comme lii wote bariwul, parce que ñin fal ba pare ñooy tànn ci seen biir falaat, te ñoo ñi ngi toll ci 27 000 personnes, te am na ci ñoom ñoo xam ne ñii dañoo d'accordul, ñii d'accord. Lu moom campagne bi du bari coow, élection yi du bari coow. Xanaa kay ñaan lu mënta am bu ñu taxawalee loolu ñu sóoraale askan wi, parce que nag askan wi toll nañ foo xam ne fii lépp lu fi nit di def war nañ cee sóoraale lan moo ci seen njariñ.
Mais ci biir dañ ci gis Parti socialiste gën ci fës, ñenn ñi ne xëy na seen yeneen problème ci biir parti bi lañ ci bëgg a régler waale ñoom ci seen bopp. Benn camp bi di jiiñ xëy na nguur gi daal di xaw a jaar ci seen ginnaaw, wax ak seen yenn ñooñ ba bëgg tas diggante bi carrément foofu.
Ah, Parti socialiste moom ala kulli haalin fii ñu toll fokk coow topp leen, parce que ñoom ci seen bopp ñoo jubawut ci seen biir, te li leen jubale ju li tax ñu jubawuñu dafay loo xam ne lii mënuñu ko wër, fokk ñu taxaw ci régler ko. Moo di direction centrale bii fi nekk, Tanor Dieng jiite ko ak ñi topp ci seen gannaaw, nga xam ne dañoo yaakaar ne bu fi Tanor jógee ñoom ñoo war a toog pour yore parti bi, nan la ñuy lijjantee loolu ci seen biir. Or loolu nag parti bi dafa mel ne soit dañoo ragal question bi ci ñaari côté yëpp, wala boog buñ ko ragalut it dañ koy différer, ma xal maanaam saa yuñ ko waree lijjanti rek ñu ne nan xaar ba beneen yoon.
Alors xaar googu ñu doon xaar nag moo indi jaxasoo gi ci seen diggante, parce que am na ci ñoo xam ne dañoo yaakaar ne piège la. Ñi ànd Khalifa Sall dañoo njort ne Tanor daf leen a piégé, ñi ànd ak Tanor njort ne Khalifa Sall dafa bëgg a foqat ci li ñu yore. Loolu nag buñ fi ak tooguñ lijjante ko ci seen biir ba mu leer ci bët nit ñi, buñ mënee ànd ñu ànd, buñ mënta ànd ñu taqali ko ci njëkk ak teraanga. Fii ak def ñu loolu, coow da leen topp. Élection yii ñu dëgmal mooy gën a ëpp coow.
Ci élection yooyu ñu dëgmal sax, ñu wax ci tuuti, parce que parti socialiste, ñenn ñi ñoom jàpp nañ ne mënuñu ñàkk am candidat. Est-ce que tam mën nañ concevoir xëy na ñu lëngoog nguur gi ca ndorteel la ba ci léegi bi bilan bi ñoom ils sont comptables, ba xëy na ca cëppaandaw la ñu bëgg a taxawaat? Bu boobaa campagne bi ci lan lay tegu tamit?
Xam nga Sénégal, politiciens yi ñoo piégé seen bopp ba pare piégé nit ñi.
Sa dañuy bëgg nguur bu subaa ñu xëccoo beneen siis tamit.
Politiciens yi, xam nga dama laa wax ne bi ne def politique nekkee métier ci réew mi la ñu commencé di piégeante ci seen biir, di piéger citoyens yi. Maanaam ànd ci coalition du tee bu ñu demee élection parti ya àndoon ci coalition demaat élection, parce que coalition dëgg dëgg dëgg, bu fekkee ne dañu dem ci science politique ak histoire, mooy dañu xam ne 100 la ñu soxla. Mbaye Thiam am na 40, Adja Ngoné am na 30, keneen am na 15, kii am na 5. Ñu ne nañu toog pour lëkkaloo, pour ànd. Bu boobaa dinañ xam kan mooy kan. Mais fii ak bàyyiwuñu, bu ñu dëgmalee élection ñëpp ànd, ñu voté ba pare, ñu ne coalition bi gagné na, du ñu xam.
Ñu séddoo li fi ne.
Ñu séddoo li fi ne. Or loolu piège la boo xam ne politiciens yi ci seen biir ñoo ci tënk seen bopp ba pare bëgg ñu cee tënk. Ànd ci biir coalition terewut bu ñu dëgmalee élection yu toll na élection législative ak élection présidentielle, parti boo xam ne parti nga doo rek koo xam ne kii dañu seet nañu taqalee ba régler seen problème, dañoo war a génn dem élection, parce que nag parti socialiste.
Kon yow parti socialiste dafa war a bokk ci élection yi ñuy dëgmal, bàyyi APR mu dem mu demaat ak
boppam. Depuis 1945 dafay bokk élection. 1945 la Senghor voté fii ci réew mi ak Jim Momar Gueye gagné à la constituante du général de Gaulle. Boobu ba tey mosuñoo manqué élection. Bu ñu demee ba nga xam ne dañoo jëm dëgmal élection présidentielle, dañoo war balaa ñuy demati coalition ñu ne ñii am nañ 10 député, ñii am 30 député, ñii am 40 député. Bu boobaa séddoo yi ñuy séddoo dina leer, parce que dañu def prorata. Mais nag bu ñu bokkee liste demandoo présidentielle, bokk liste demandoo législative, mais dañu nax nit ñi. Bu boobaa li leen intéressé mooy nu ñuy séddoo ci seen biir ay poste député ak nu ñuy séddoo ci seen biir ay poste ministre. Mais parti socialiste ak PDS ak APR mii di dooru juddu bër ci démb, ak lu mel ne parti Moustapha Niasse, ay Djibo Ka ak ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ñu ma limut, ñu mel ne LD, MPT wala PIT, dañoo war di dem élection ci seen langu bopp. Affaire coalition yii
Mais ñoom ci tënk rek, professeur, foofu ñoom dañuy gis ni xëy na dem élection mooy xëy na xaw a contester le président. Donc boo xawee taxaw ni dañu nañu samp suñu nënd, da ngay gis ñoom ñi ci kaw dañ lay jéem a faqatal pour nga bañ a sori.
Waa, mais Adja Ngoné, ku mel ni PIT ak LD, MPT, mais ñoo Macky Sall mën nañoo ànd ci bokk di bay ci benn tool, ku ne bay sa waar, mais bokkuñu lu ñuy ji, bokkuñu lu ñuy góob. Ñi ay communiste lañu, ñi ay sociodémocrate lañu, ñi ay socialiste, ñi ay libéraux la ñu wooyee seen bopp. Or ànd balaa mën a nekk ànd dëgg dëgg dëgg, ku nekk da ngay xam yow lan ngay indi ci ànd bi. Mais bu fekkee ne avant ñuy wuti dañoo ànd déjà, bu ñu demee lu ñu am rek dañ koy bokk. Moo tax buñ amee rek xëccoo métti. Mais bu fekkee ne dañu ne nañ wuti, ñu dem wuti, kii indi matt, kii indi dugub, kii indi leneen, kii indi leneen, bu ñu toogee war a mën a dajale pour togg, dinañ xam ku nekk ni nga toll. Mais fii ak nattante wuñ parti yi, am na nag ay parti yoo xam ni, parce que 300 parti ci réew mi, 280 du ñuy parti, ay mbootaay la rek.
Yu daje.
Yu daje.
Beneen ponk, professeur, élection yo conseil collectivité territoriale, wax nga ko, lu mu ci mënti doon bay wéy na mbuus dana taxaw, mais du sax yooyu xeeti élection yu mag, mais coowal corruption yi ci wax, ñu ngi jiiñ nguur gi wàllu ger ak yooyu ci xeetu élection yu mel nii ci ay kilifa, parce que du askan wi ñoom ñooy wote, ñenn ñoo xamante ni am nañu seen i poste ba pare koppar bëggu ci dugg nii. Noo gisee yooyu accusation?
Xam nga yooyu bokk na ci yi gën a jëmeel réew mi gannaaw. Am réew koom-koom yorewu ko, am réew alal yorewu ko. Pétrole bi ñuy xëccoo, gaz beeg yeneen yi, yooyu baax na, mais yorewutam réew. Am réew jikko moo ko yore. Jikko fii ak jikko yi rafetul ba nit ñi am lu ñuy jomb, am lu ñuy ragal, Am lu ñuy bañ, nga xam ne lu mu métti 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 daneen ko sàmm. Ay corruption ak jëndante ak jaayante daf fi jóge. Suñu boy jur baax mu lay Abdou Aziz Dabakh daf daan wax ne ñaar jaaxal nañ ko. Ki ko njëkk a jaaxal mooy ki Yàlla jox teraanga, au lieu mu profité ci dimbale nit ñi ci teraanga ji, mu di leen jënd di jaay, jënd seen ngor, ak ki am ngor di ko jaay borom teraanga ji. Mu ne ñoom ñaar xamuñ ci koo gën a jaaxal. Loolu nag moo yàq réew mi.
Mais est-ce que jar na ko quand même ci Ci élection en plus.
Mais jaru ko. Jaru ko. Du élection yii, du élection présidentielle, du élection, amul benn élection boo xam ne jar na nit koo xam ne day wax ne gor la wala muy wax ne gëm na Yàlla, surtout ab jullit, muy nangu xaalis pour def li ko ki yore xaalis bi di jox. Amul benn élection bu jar borom alal war a mën a jox alal nit ne ko defal ma lii, te mu wóor ko ne kii li muy def bëggu ko. Yooyu ay jikko la. Or réew mi li ko yàq, li ci ëpp ci jikko yi la nekk. Bu jikko yi rafetee, yooyu daf fiy jóge, parce que xeex ger ak xeex yu demee ni yu nuroog moomu, du ay alkaati duñ ko def, ay gendarme duñ ko def, ay magistrat duñ ko def, ay kaso du ko def. Ci jikko yi la ñuy taxaw, yar gone yi, yar ñin war a yar ñëpp, ku ci nekk tënku ci ngor, tënku ci jub, tënku ci gëm Yàlla, ba nga xam ne ëllëg ak si biir ku nekk yaay nekk sa surveillant wu bopp. Buñ fekk boobu bu àggee ci 10 nit yu nekk, juróom-ñett di surveiller ku nekk sa bopp, ñaar ñi ci des surveiller leen dina yomb. Mais buñ dee 10 nag, ku ne di surveiller sa morom, kenn wóolatul sa morom.
Day xaw a métti.
Day xaw a métti.
Professeur, beneen débat, président Macky Sall wax ci, mu di double nationalité bi. Am na ba fa débat bu ko fi jiitu woon, mu ne boobee débat inutile bi, faux débat la ko jàppee. Yow, noo ko jàngatee? Yan qualificatif ngay def ci boobu débat?
Xam nga, man affaire double nationalité bii ñuy wax, su ma ciy wax, d'abord historien bi mooy wax. Man professeur d'histoire la avant may nekk professeur d'archivistique. Double nationalité, Macky Sall indiwu ko fi, Senghor indiwu ko fi, te bala fay jógee dina yàgg, ndax ci suñu histoire la bokk. Keroog ba ñuy jox indépendance France, dafa fekk ay Sénégalais nekk ay Sénégalais de tradition ba pare yore nationalité française. Sénégal bokk na ci réew yu raar ci Afrique yoo xam ne bi ñuy signé indépendance ak France, bokk na ci clause yi clause de nationalité. Moo tax France bi ñuy dem ñu yóbbaale photocopie état civil bi fi nekkoon, yóbbu ko Nantes aux archives départementales, garder ko fa. May ay Sénégalais yi nga xam ne am nañ indépendance, nga xam ne bés bi ñu ko amee, ñii dañoo sànni seen carte d'identité France, ñii garder ko, may leen diir. Kon buñ agsee fii nga xam ne réew mi bari na ñu am double nationalité, question bi du double nationalité. Or réew mi aussi sociologiquement, c'est-à-dire ni société Sénégal taxawee, xëccoo yow bokk nga ak bokkoo, loolu amu fi. Politiciens yoo ko fi bëgg andi, mais amu fi. Li am mooy, Adja Ngoné, bu fekkee ne dañoo bëgg a waxante dëgg, yore am réew ne dama bëgg am réew, jiite ko, yore baat di def di fas di fecci, yore ñaari nationalité, xel mënu koo nangu. Nekk président de l'Assemblée nationale yore ñaari nationalité ba ñett ba 10, xel mënu koo nangu. Nekk ministre ci réew yore juróomi nationalité wala ñaar ba ñett, xel mënu koo nangu. Mais double nationalité, triple nationalité du fi jógee. Sénégal dañuy dem dem ci àll bi, yàgg fa.
Mais xam nga professeur, ni ñu ko waxee, débat bi, constitution bi réglé woon na ko, de nationalité exclusivement sénégalaise, mais lu tax ñu indiwaat ko ay da nga ko bàyyi ay 3 ans, ay 5 ans? Président jàpp na ni moom constitution bi réglé na ko. Est-ce que jar na ñu ci indiwaat di ci amaat yeneen ñu ciy greffé?
Ñi ciy dugal 5 ans, renoncé 3 ans, ne ñooñu ñëpp ñoog ñiy wax naan dañoo bëgg a boddi ñoom kii, ku ci nekk li ngay wax gëmuloo ko, parce que loolu amu ci. Constitution bi dafa wax de manière très claire que Sénégal, ku fi bëgg a nekk président de la République doo am ñaari nationalité. Bu boobaa, mais ki bëgg a nekk président de la République fekk mu amoon ñaari nationalité ba ñett ba ñeent, mais di ko sakkal ab diir boo xam ne daf ko war a def pour nekkaat Sénégalais, loolu jubut. Ndax ba mu koy jël tàgguwutoon kenn, bu koy bàyyi tàgg kenn. Mais bu xamee ne nekk sénégalais ba pare nekk français, nekk américain wala nekk allemand munta nekk, moom moo koy dindi. Bu ko réew mi wóoloo ñu jox ko, bu ko réew mi wóoloo ñu jox ko. Mais débat bi, constitution bi rek leen. Politiciens yi nag ñooy def bu nu àggee ci jëm ci dara, ñu fexe ñoo dugal ci wagon nekk ca bopp ba di ñu xëcc, te ñoom fi ñu jëm ak ñun fi ñu jëm réew mi bokkut. Mais loolu du débat.
Débat bi mooy: est-ce que président de la République bu Sénégal war na am ñaari nationalité? Xel munta nangu président de la République Sénégal am ñaari nationalité.
Lu ni mel, en tant qu'historien, yaa ngi koy doon suivre tam fu demee ni Gabon ci élection yi ñu ngi déglu ay résultats, ñenn ñi naan ay xëy na mën naa taalum réew. Gabon gi ñu mujj ñu ko fa doon coow ci campagne beeg yooyu, tey Sénégal ñuy dëgmal élection di ko fi indiwaat, mu mel ni jot na kon ñu régler affaire boobu quand même.
Waaw, parce que war nañ ko régler. Ni ñu koy régler moo di dañuy bàyyi texte yi fi mu nekk.
Jarul li fi constitution wax, amul yokk, amul wàññi.
Jarul yokk, jarul wàññi, jarul yokk, jarul wàññi, parce que nag daf ci am loo xam ne lii nag ñàkk gëm Yàlla la wala ñàkk wóolu sa bopp. Mais réew mi tolluwuñu foo xam ne nit ñi ci xëy dimanche mel ne Mbaye Thiam, bokkuñu ci benn parti, bokkuñu ci benn kiiraay, mais nag def obligation xëy jël seen carte dem vote ji. Tolluñu foo xam ne fii diw sénégalais la du sénégalais mooy tax ñu fal ko wala ñu ñàkk koo fal, diw jullit la du jullit mooy tax ñu fal ko. Dañuy wóolu nit ki ci xam-xam ak xarañ ak jikko ñu fal ko. Or depuis 2000 ñuy voté, nit ñi, politiciens yi war nañu gëm ne réew mi àgg nañu foofu, parce que nag Sénégal du Gabon. Gabon fii ñu toll, mortal combat la. Gis nga combat élection Gabon yii, ci la lépp yi leere.
Ñuy xaar résultat yi.
Ñuy xaar résultat yi, mais ci la lépp yi leere. Parce que ñii song Ali Bongo mooy seen dernier combat politique. Tëggam dënd ak sémmiñ la, neex benn naqari benn, parce que ñoog bàyyi ma àndoon 42 at, bàyyam gaañu, mu falu, ñu xëy beddi ànd ak di dem ànd ak keneen, ànd ci seen biir. Bu ñu gàññewut élection bi, élection bay ñuy dëgmal dina leen fekk ñu tal leneen lu du présenté wu. Or donc ñoom moo tax Gabon fokk mu métti. Ba pare nag Gabon am yeneen yu ci rax yoo xam ne yii buñ ko bëggee lijjanti foofa, nan koy lijjantee du mën a leer, parce que Gabon dafa am ay réalités yoo xam ne yii comme ay réalités ethniques amul Sénégal, comme ay réalités raciale amul Sénégal, comme ay réalités mu teeti occulte lu mel ne franc-maçonnerie. Dañ fa am doole joo xam ne ji la ñuy lijjanti ci mbiri politique moo ëpp doole fuuf lay feeñ ci bëti nit ñi. Moo tax seen combat bi, li ma wax, dina métti, ndax mooy le dernier combat de Jean Ping comme ñi ko wër ñëpp, tandis que kii doom ji moom dese na ko. Or xam na ne buñ ko jàppee nag, c'est la fin de l'ère Bongo. Même si par ailleurs ñoom Jean Ping bu ñu ko remplacer, mais dafa mel ni Bongo moo fi nekkoon, parce que Jean Ping lu mu am Bongo ko may.
Lu mu ci mënti doon, fii ak foofee kilifa yi di wax, ku ne jàpp nga ni yaa jël ndam li ca yooyu élection. Gërëm la bu baax, professeur Mbaye Thiam, xam sa xam-xam màcc ci wàllu histoire. Kon nga doon indi ay leeral ci wàllu actualité bi, ñu rafetlu sa teewaay.
Maa ngi lay gërëm, Adja Ngoné.
Daal di wéy ci wàllug xibaar yooyee ak tabaski gi ñuy dëgmal, ñenn ñoo xamante ne dañ ciy daal di profité wut ci métier ca zona. Tase nañu fa ak ñaari ndaw, ku ca ne ak ca loo yëngu, jàpp nga ni yaa nga cay gis sa bopp, koppar ya ma ngay dugg. Mu di reportage Cheikh Tidiane Dione.
Oumou Sakho daal di samp boutique aliment de bétail fii nii nag ñuy jaayee xar. Boutique bu ni mel romb te seetluwoo ko sax daanaka lu jafe la. Ay article ak ay produits yu bari ñu jot leen exposé.
À lécher genre que comme xeer yi ñuy jox xar yi ñu koy mar, mais bii si bool lañ ko def. Léegi da ngay ñëw, au lieu nga koy takk, da ngay ñëw nga jël ko nga teg ko ci lekk fi xar yi di lekkee, nga teg ko. Léegi nga jëndi papier bi de xar yi ñoo koy mar. De temps en temps aussi nga siy wis tuuti ndox. Waaw, am nañu ngooñ aussi. Ngooñ bi sac bi 20 000 la te 20 kilos lay def, c'est compacté. Non, du kilo 1000 francs, du kilo 1000 francs, parce que bot bi par bot la ñuy jaay, bot bi mooy def 20 kilos.
Toog benn bés boo xam ne jaayul daanaka mën na ne lu jafe la, ndax ñii di éleveurs yi bés bu Yàlla sàkk dañuy ñëw di jënd si produit yam yi.
Ñi ko xam waaw mooy éleveurs yi passionnés yi, ñi nga xam ne sàmm ñor na leen, ñoom dañuy ñëw di jënd si suñu produit yi. Ak ñi nga xam ne nag yàgg nañu bëgg dugg si xar yi, xamuñu nu ñuy def, ay débutants, dañuy ñëw jël si ay conseils, ñu jox leen ay conseils, en même temps jox leen ci produit yi ñu dem débuter.
Lu ko soriwul dara amaat beneen jaaykat boo xam ne moom lii di aliment de bétail lay jaay, kii di El Hadj Lo. Baana baana bi nee na tàmbale naa jaay nànk-nànk.
Waaw, clients yi repas yi ñu ngi ñëw nànk-nànk, waaw.
Ay ñaata sac ngay jaay par jour?
Waaw, sac laay jaay, sac bi 8000 francs lay jar.
Ñaata sac nga mën a jaay par bés?
Waaw, peut-être ça dépend rek, mën nga jaay cinq sacs par bés. Xëy na bu affaire bi gënee jege xar yi di jar, saako yi di gën di dem. Journée bi fii ba guddi daal di nga jaay cinq sacs, six sacs. Amuñu ko ci, seenu wuñ ko ci sax.
Daanaka ay fan rek moom moo daal di des ci lii di tabaski. Business bu am solo moom lañ nemmeeku ci point de vente yi, ku nekk di xool Naka ngay def ba mën cee génn?
Ngërëm ko bu baax moom Cheikh Tidiane Dione. Yegg si ci wàllu yéenekaay yi li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koo ne duma la topp rek fa ngeen jëm a jege. L'Observateur nañu moo tax it sa Alioune Sall tontu na ay bañam. Ubbil yéenekaay bi, ngatt geen ngattaani geen a koy faj. Noonee la rakki président Macky Sall fas yéene doxee bu dem rek dellu si. Alioune Sall maire bu Guédiawaye, Alioune Sall président association des maires du Sénégal, Alioune Sall rakki président Macky Sall tontu na Abdoul Mbaye ak Ousmane Sonko yi ko fi doon tuumal fan yëpp. Alioune Sall nee na ñoo ñee koy tuumal jubluwuñ ci dara lu dul bëgg koo soppi njuuma, maanaam mosar ba ñëpp di ko ŋawt ŋawtee ci réew mi. Nee na muy Sonko di Abdoul Mbaye du ci yóbbu kenn ci yoon, ndax bëggul nit ñi di ko xooli bëtu koo xam ne bu ñu ne gejj gi lay na rek mu ne justice mangok, te it bëggul jël yitteem yëpp di ko yamale ci ay layoo. Alioune Sall ne waa L'Observateur li gaañi bëgg amul fenn, du ma nekk ci privé gi, du ma nekk ci public gi, bi loolee munut a nekk. Ousmane Sonko mi fi nekk di taltaali wax, Alioune Sall ne bu bëggee lu mu wax mbaa lu mu leeral na leeral askan wu Sénégal suuf si mu yor ana fan la ko jële ci simple inspecteur des impôts et des domaines. Ci La Tribune, Alioune Sall nañu fa su ma neexee taxawal société buy defari tooke, société de nucléaire, yoonu kenn nekku ci. Libération nañu keroog ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi Alioune Sall doon leeral ak tontu ci tuuma yi ñu gàll ci ndoddam, am na ñu toogoon ca ndajama fa ñu toog la ñu bënn seeni bët di jooy ndax yërëm gu ñu ne dañ ko yërëm Alioune Sall. Ñan ñoo doon jooyal Alioune Sall? Libération waxu leen. Sud Quotidien moom xëy nañu wax kii défendre ak tubayul Alioune Sall, beneen Sall leen la, mu di Thierno Alassane Sall. Démb ci dibéer ji moom la ñu invitation woon ci Sud FM ci émission Objection. Sud nañu foofee la ragale Alioune Sall ab deram ba mu set wecc. Sud nañu foofee fa la ragale Alioune Sall ab deram ba mu set wecc. Léegi leer na nañ coow li ci double nationalité gi, Macky Sall leeral na ko. Le Témoin nañu Macky Sall nee na c'est un faux débat, waxi kasaawa kasaawa la. Yéenekaay bi nañu ca Kenya fa la yëkkate yooyu la kàddu ba teg ci sax na coowal double nationalité gi constitution bu Sénégal bi woon 1992 réglé na ko bu yàgg. Coow li da cee bari ba ñu fa romb li ñu tax a jóg. Abdou Mbow mi porte parole adjoint bu parti bi di APR mel ne ku xam fi nit ñi jëm ba tax muy xëy di leeral ci xët mu njëkk journal bi. Honorable député Abdou Mbow, porte parole adjoint bu APR, nee na bu ñu dégg waxi président Macky Sall ji ba tax ñu jàpp ne président dafa weddi Benoît Sambou, mooy ki fi sulli woon coowal double nationalité gi. Enquête dina kay ak Le Quotidien xëy ci kàdduy président Macky Sall yi mu wax jëme ci mbirum double nationalité gi, mu di c'est un faux débat. Walf Fadjri mi dawul débat moom xëy gis ca leneen, moo di Macky Sall daa dellu gannaaw. La Sénégal nañu lu jëm ci mbirum double nationalité gi ñu fi sulli woon, Macky Sall freiné na aw ñoñam, freiné na ay gaayam, nee na leen waxi double nationalité gi du ay wax, ne liñ ci waroon a wax constitution bi ñu fi muuloon 1992 wax na ko ba noppi. Ñu noppi ci te wax ci La Tribune mi xëy ci xëtam mu njëkk ci élection au conseil collectivité territoriale yi, ñoo nga ca campagne ba. Journal bi nañu Macky Sall ma ngay déboosé ne am na ay conseillers yu jigéen yu newoon ci parti Réew mi ak ci coalition Taxawu Ndakaaru, ñoo nga léegi ca Benno Bokk Yaakaar. Ci jamono joj journal bi ne nañu Khalifa Sall ak ñi mu àndal ñoo ngay jébaane ak tuumaal ñi fale ci nguur gi ci ne dañuy jënd ay nit. Populaire nañu Khalifa Sall moo ngay tuumaal Macky Sall mook ñi mu àndal, nee nañu dañuy jéem a jënd nit ñi ak di leen ger. Pop nañu waaye jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar li ñu gis ci waxi Khalifa Sall yi moo di ay wax la ju tegul fenn. Feneen fa laa jëm, mu di ci Le Quotidien, mbirum autoroute Ila Touba gi la journal bi xëyee. Yéenekaay bi nañu juróom benn weer ya ñu fa jot a def di ko liggéey, juróom benn weer yooyee yàqum énergie la ndax liggéey ba baaxul. Am na ci 6 kilomètre tali yoo xam ne defar nañu ko bu nuppi, asiru dane sin waaye nañu ko defaraat ndax liggéey boobee baaxul. Le Quotidien nañu tey nag bu ñu yeexee tuuti doomi Sénégal yiy liggéeyee foofee danañ fa kurpañante ak sin waaye ndax jubawuñu. Préfet bu Njaareem, Le Quotidien nañu tey ji dina àddu jëme ci yëf yi, yëf yeneen yu nar a togg nit ñi fitna di tabaski gi. L'Observateur nañu xar aw na yoonu manqué ci tabaski ren gi, ne fu ca mel na ca daral bu kawoon waxtu wi daaw 59 camion wàcce nañu fa di wàcce ay xar, ren ñeenti camion dong la ñu fa gisagum. Populaire nañu Aminata Mbengue Ndiaye di jëw ni gi dénk wàllu élevage li muy ragal moo di xar ñàkk ci tabaski gi, ci la nit ñi di waaroo. Tey ngeen di waarooti. Bi leen L'Observateur, benn couple mu di jëkkër ak jabar bu dëkk ca Inde ñoo jël ci seen alal 1500 milliards may ko seen golo. May laaj ndax du ñetti golo yu daje.
Ngërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu weer yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellusiwaat 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.